La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokki jullit ñi, mbokki dëkkandoo yi, mbokk daaru Kër Momar Xore yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Adama Cissé ak i ay rakam yëpp, di ndokkeel it suñu magu daara mi nga xam ne moom it moo jiite lépp loo xam ne mooy taalib yi. Dëgg-dëgg Cheikh Moussa Cissé, Yàlla sigil na ko. Lan moo tax Yàlla sigil na Cheikh Moussa Cissé? Tuuma burut Cheikh Moussa Cissé omb na, wax nañ ko ko te dañ xam ne góor du omb, loolu rek moo tax waxoon ko baat boobu la Cheikh al Islam waxoon, loolu rek moo ko dal. Loolu nag li muy tekki rek mooy ndono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaqan la. Li muy tekki rek mooy ndono Seexul Xadiim xaqan la, loolu rek la baat bi tekki. Li muy tekki rek mooy ndono Cheikh Ahmed Tidiane li xaqan. Li muy tekki rek mooy ndono Cheikh Abdou Khadir Jeylaani li xaqan. Daf ñu daan wax ñun, képp ku ko yor te dégguma coow la rek liggéeyoo, loolu la ñu daan wax. Képp ku ko yor te dégguma coow la rek liggéeyoo. Fexe leen nag ba bu leen leen ombal kersa. Waxuma nag ngeen yedd leen, waxuma nag ngeen xas leen, waaye bu leen leen ombal kersa nag, su ngeen ombee kersa ci ñoom du ngeen leen wax Yàlla. Waaye nag waxuma ngeen yedd leen, waxuma ngeen xas leen, waaye su ngeen amee kersa ci ñoom nag du ngeen leen ko yedd. Waaw, métti na loola nag, ca kanam neex-neex lay indi. Daanañu daan wax tàng na wit, tàng na wit ba ku ragal daw, waaye saf na sap ba ku mos daw. Loolu nag moom la ñuy indi nii Cheikh Moussa. Alhamdulilah, bala may jàll maa ngi ndokkeel borom Kaolack. Kii su fekkoon ci kayit rek la du ñëw ci Cheikh Modou Cissé nii, waaye wax na dëgg de, bi muy xàmmeeyaat li ci kayit yi ci ron Cheikh Moussa ren sëñ Modou la sukk door a xamee li ci kayit yi. Baye Adama, jërëjëf, ndokkeel nañ micro central yi, ñu ngi lay ndokkeel bala ñuy jàll. Li sëñ Babou daal di wax rek, soo agsi daf ni ndokkeel na wax yi jiitu woon yëpp, wax na dëgg. Cheikh Moussa lim indi lu jar a xoolaat la, lu jar a seetaat la. Koo xam ne ci diir bu gàtt, ci at yu néew, mu wër àdduna këpp ci xam-xam bu mu def ci ay nit. Nañ xam ne loola tekki lu dul képp ku am xel xam ne loola firiwut lu dul Yàlla yi kese la. Dafa am ku may nettali ni ma Baye Niass dafa def lu koy, ma ne ko lu mu def? Mu ne ma dafa ànd ak Mahmoud Diop London, ñu de ko laaj, mu teg loxoom, Mahmoud ne ko tontu te koo ko jàngul loolu. Mu ne mu siggi rek, Baye Niass sol ko mu wax ak tubaab yi ci lu leer. Ma ne ko sori na, am na góor gu def lu gën a yéeme loolu, Cheikh Moussa borom Niass mu mag bi. Jamhiya Ibadu Rahman dañ koo bind benn lettre. Lettre bi mu ngi jóge ko Caameen gii. Lettre bi dafa jógee Caameen bii, ñuy def jumaa Mbudaay, ñu jox leen ko, ñu indi lettre bi jox ma ko ne sa sëriñ ko moom. Ma mu jóg jàngal nañ ko ba mu jàng, Kéemtaan yi ñuy wax yépp dañ koo am ci fii ñu toog ci borom baraag bii. Ma indi lettre bi jox ko. Moom xam na ne am na ay jàngkat yu bëri ñu ngi fi xam na moom Cheikh Moussa moom la gën a xam loolu. Jànguma tubaab, jànguma français, arab waxi noppi, sàmm rek laa xam, te moom moo ko gën a xam moom. Jamono yi dafa jiital julli pour gën a xam ne rek xam na ne kii mënul. Jamono yi damaa ñëw rek mu ne ma Souleymane, waxtu bi jot na, mu ne ma jiiti ma julli ndax man du ma taxaw, damay toog. Tusubaar ma jamat ci ñetti yoon, waxuma nag ñuul na, waxuma weex na. Tusubaar ma jamat ci ñetti yoon, dama ñuy suba amuma semaine rek muy julli mun ma jiitee. Pour wax leen liggéeyam lan la. Tusubaar jama ñaar ñetti yoon, waaye bi ma selmalee waxul dara, dafa toog ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg, mu ne Souleymane julli nag su fekkee tusubaar la ñeenti rakka la, tegtal ma ko ndànk. Ma xamee ci loolu, ma ñëw comme liñ mii noonu mooy taxaw nii rek di tuur ndox, ma taxaw nii tuur ndox, mu ne kay kan la? Ñu ne ko Souleymane, mu wax ko mu àgg suuf, àggal suuf, àggal suuf. Loolu la ma jàng. Li ma bëgg a wax moo tax may wax si loolu. Kon kii kim jot xam na ni jaayil biir la, xamul dara. At rek, at la rek ñu bind lettre boobu, mu jël lettre bi, mu ne Souleymane demal ma ci. Waaye man nag lu ma waxoon aw ma ci lu may sikki sax, xam naa ne su waxee rek Yàlla wax forcé loolu Yàlla. Mu ne ma Souleymane demal ma ca. Werantewu ma, su ma xelit sikki sa kaw. Ma jël lettre ba dem Kaolack ci lycée technique fi ñu tuddee Abdoulaye Niass jamono bii ñu toll. Bi ñu agsee, mbooloo ma ma fa fekk bari, waaye mbooloo ma kenn mënu ko wax ni ku nekk ngi yor téere rek nga ñëw nga ñëw nga ñëw, xaw ma lu ñu wax. Ma ñëw toog, ñu ne góor gi ñu xool, yàlla yàlla xare ko aljanna, moom laa gis ci mbooloo ma koo xam ne xam naa ko, mu dëkk mu daal. Waaye boobu Yàlla att na réeree na mbiru Cheikh Moussa boobu, du wax sax, du wax ak man. Su ma ko nawee sax day tekki wax auzu billahi mina seytaani rajim, billahi wallahi tallahi. Kii borom bés bi dafa def jàlloore goo xam ne kenn mënu ko wax nit, waaye nag dara du ko dindi. Faw nit ñi ñëw, faw nit ñi ñëw. Borom njëriñ la goo xam ne du lor kenn, looloo tax borom njëriñ suñ la ko waxee ne mooy ku lay jox Yàlla ba nga xam ne àgg na. Mu ne yow yaa ko yëgal sa bopp rek. Mu ne li ma joxe ku ma ko jox yaa yëgal sa bopp. Bi ma agsee, li ma njëkk wax mooy sëriñ bi la yónni. Mu ne waaw, nit de suñ ko yónnee ko ko yónnee ci darajaam la, ci darajaam, darajee kooku la dikkee. Kon nag yow xooluñ la, mais Cheikh Moussa lañ xool, sëriñ boobu moom lañ xool. Sëriñ boobu nag benn xale mu ne sëriñ boobu nag yor benn lettre di ko liir. Dañu wax ci loo xam ci moom loo xam ne bidaa bu bari la, ay day agri ci Yàlla, ay day wone Yàlla. Subhanallah, wax googu ma wax subhanallah moom. Mu ne ndax du yonent, te yonent Yàlla Muusa yonent la, te bi mu buggee gis suñ borom sax, suñ borom daf ko ne doo ma gis. Xemu ci mu tegtal ko doj wa, ba mu demee ba jàkkaarloog doj wa, suñ borom dafa def tëjli ci doj wa, doj wi toj naaw, Muusa daanu xam. Xam nga li mu wax ba mu tibbale ko, mu ne ko dafa tuub, tuubal Yàlla, gis gi mu waxoon ne dinaa la gis, loolu la tuubal Yàlla, moom loolu la jàpp. Yàlla dalal suma xel ci ki ma yónni, ma xam kan la rek. Léegi nag xam Yàlla boobu ngeen léjalee adduna bi, ku sol kurus ñu ne Yàlla Yàlla la, ñépp jaaxle. Loolu lañ leen laaj léegi, loolu lañ soxla woon. Sëñ bi gën a ñëw nga, loolu lañ lay laaj. Waaye yéen xam Yàlla bi ngeen di wax, bi sëriñ bi di wax lan la? Borom bés màgg bi mu ne xam Yàlla bi muy wax lan la?
Bala ngay dem nag ñu wax la léegi suñu xam Yàlla lan la. Ñun gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, gëm digle Yàlla yépp, gestu ko ba xam ko, su ci yàqu ñu xam ko, loolu mooy suñu xam Yàlla. Yéen njàmbe ren dina leen bu yàgg. Ñu yëkkati kàddu gi ne ñu ma ñaar ñu ma yow la ñuy déglu. Loolu mooy paas bu njëkk bi. Tasawuf bidaa la ci lislaam mutlaqan, bidaa la ci lislaam mutlaqan, loolu lañ wax. Te tasawuf mooy dama lay yóbbu ci Yàlla, dama lay def nii, dama lay xamal Yàlla, loolu rek mooy tasawuf, amul leneen. Ñuy wax loolu rek dana jox ko gaa yi wir daal, ñoo rek la ñuy tuddee ahlu tasawuf, amul leneen. Cheikh Ahmad Tidiane ci loolu la nekkoon, ñeneen ñi ci loolu la nekkoon, ba agsi ci Cheikhul Khadim, ba agsi ci ku tedd kii. Mu ne loolu bidaa la, gannaaw yonent bi la sos, amul. Léegi nag leeralal ñu xam Yàlla bala ñuy jàll yow ci dara. Ñu jox ko kàddu. Ma ne yéen li ngeen wax xam Yàlla bala may dem, loolu du xam Yàlla. Xam julli, xam gëm Yàlla, xam julli, xam koor, xam ngeen si ne xam nga Yàlla, ma ne ko loolu du xam Yàlla, mooy xam digle Yàlla yi. Wax ngeen ne nag bugg leen ma wax waxu Sëñ Tuubaa, bugg leen fu ma wax waxu diw, bugg leen ma wax waxu kenn, lu ñu wax nañ ko teg ci alquran, incha Allah. Lu ñu wax rek alquran lay rek. Cheikh Moussa dama carax. Billahi wallahi taala, billahi wallahi taala. Ah, karama sëriñ comme dalu du ko gëm, waaye dafa fekk rek dasee gëm sëriñ ba rek. Daf ñu daan wax ne looy dugg seetal ña la jiitu woon, fañ mujj rek ngay mujjee. Kii mu mën a joxe dar su rëy, ñu soobu ci Yàlla te delluwuñ gannaaw, fuñ mujj xàgg rek, xàgg rek, du xàgg rek, mooy xàgg rek. Loolu la baat bi tekki. Ma ne leen li ngeen wax xam Yàlla du xam Yàlla. Wax ngeen ma léegi nag ne lépp lu may wax naa ko indi ci alquran, waaye yéen te kii wax xamul dara ci diine. Billaahi wallaahi taala.
Dëgg la.
Ma ne leen booba lii fantu sax defu. Mu ne leen yéen ñii wax ne lu ñu leen wax nañ leen ko indi ci alquran, te yéen ngeen ne xam Yàlla mooy julli, indi leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne xam Yàlla mooy julli, indi leen aaya bi yéen. Ndeke amut. Ma ne ndeke amut. Cheikh Moussa ma ko soog. Gaa yi ne kat te ñu ngi yéen nga ñam ñame rek. Wax leen ma benn aaya bu wax ne ku xam koor xam nga Yàlla. Wax leen ma benn aaya boo xam ne wax na ne ku xam aj xam nga Yàlla. Wax leen ma ko. Ñu ne teg kenn xamul. Wax yi mu doon wax ak man nag sotteeku dal di ñëw. Ma ne ko, mu ne ma kon nag seen xam Yàlla ñun moom la ñuy laaj fi ñu toll, loolu d'accord nañu ñëwul ci alquran, léegi seen xam Yàlla la ñuy laaj te nga wax ñu ko ci alquran. Ma ne xam Yàlla bi muy am, Yàlla bindul asamaan, bindul suuf, bindul jant, bindul weer, jëmu doomu aadama bi ñu sant sharia boobu amul. Ñu ne ko, mu ne ma ku ko jàngale? Ma ne Yàlla ko jàngale. Mu ne wallaay, ma ne jàngu leen alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu njëkkalante ah. Ma ne dégg ngeen, alastu bi rabbikum qaala bala. Ñu ne ma sëriñ bi lii laay wax, ah lii de Yàlla ko wax, waaye am ku ñëw ñu ma nii loxo làkk yëkkati ko loxo, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Mu ne aaya boobu ci aalamul arwaax la wàcc, boobu Yàlla sakkee ruu yi la wax loolu ruu yi. Ñun ci àdduna lañ ne. Xam naa kon beneen wax ñëw na. Cheikh Moussa ñëwaat, kii lim def nit ñi xamuñ lan la te ba ca kanam. Mu ne ci àdduna bii lañ ne xam Yàlla julli la, xoor, génne benn asaka jox. Ma ne ko indil ma aaya bi mu taxaw. Yéen wax nañu indi aaya bi mu taxaw. Mu ne ma yooyu tamit nag niñ koy xamee ci àdduna lañ bëggoon mu indi. Ma ne ko aaya bi jege na, ñëw na lu ëpp 50 yoon ci alquran.
Xaw ma dara ci kay Cheikh Moussa mooy wax ak man rek. Ma ne ko ñëw na lu ëpp 50 yoon ci alquran. Diggante bi laa laab ñu ne ma ñëw na lu ko ëpp sax. Billahi wallahi taala. Mu ne ma loolooy lan? Ma ne ko jàng leen ci alquran, Yàlla ne fàttaliku leen ma ñu njëkkalante laay. Ma ne ko Cheikh Moussa nee na da ngeen juum, da ngeen firi saahir te firiwu leen baatin. Mu ne ma lan mooy firi saahir, lan mooy firi baatin? Ma ne ko Yàlla moo ne fàttaliku leen ma, yéen ngeen di fàttaliku Yàlla mooy fàttaliku waxtu julli yi. Nee na dañ ko ci boole waaye loolu taxu ko woon a jóg. Nee na aaya aaya moo koy firi, aaya aaya moo koy firi. Billaay keroog la Yàlla wàccee ci man, ma ne yonent bi Yàlla daf ko firi alquran, tafsir alquran fil quran, tafsir alquran fil hadis. Loolu xaw ma fu ñu ko bind. Billaay ndeke gars yi jàng nañ ko, jàng nañ ko fi ñu toog. Ma ne yonent yi suñu borom daf ko ne firil naa la alquran ci alquran, firil na alquran ci sama wax. Laaya bii nag ci alamul arwaax, bii ci alamul arwaax la, bii ci alamul naasut la, tafsirul quran fil quran la. Alastu bi rabbikum la, jàng ngeen ko. Mu ne ma waaw, lu Yàlla wax ndax ñoo ko ma seen borom. Mu ne ma ankay ñu wàcc ci àdduna réer, mu yónni yonent ne wax leen ñu fàttaliku ma. Fàttali nag loo xamoon lay doon. Li ngeen wax nii, li ngeen topp nii du moom. Li ngeen di wax nii du moom de, du lii de. Dafa am lu ngeen xam door a ñëw, suñ borom ne nañ ko fàttaliku. Loolu la. Cheikh Moussa Cissé góor googu réerut de. Daf ne suma mbir bi may départ dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom, càmbar ko ci hadiis Yonent yi fekk muy moom, càmbar ko ci waxu Sëñ Tuubaa fekk muy moom, càmbar ko ci waxu nitu Yàlla yépp fekk muy moom. Loolu mën naa nekk neen. Kon nag léegi yéen mu ne ah, kon loolu la. Ma ne ko Yàlla wax na leen ko. Bi ngeen jàngee alquran, lu tax suñu borom ne setantal leen seen téere bi, setantal leen alquran, lu tax ma wax leen ko? Setantal tey mooy mbir moo xam dafa am lu ci làqu nag, dëgg-dëgg Yàlla. Mu ne waaw léegi sëñ bi, léegi gannaaw buñ waaw caaxaan jeex na, njàmmee toog léegi. Ñu ne léegi gannaaw nag loolu feeñ na, wér na. Léegi nag liñ lay laaj bala ngay jàll, daa am keneen ko yëkkataat ne bala ngay jàll taxawal, ki lay fàttali kan la, kan la ci jamono gi, kan la ki lay fàttali, kan la? Ma ne mu tuusee ma gajamal nag, gajamal rek, damay gajamal rek. Waaye su ma gajamalee nag nit ñu baax lañ, bëgguñ xool benn kàccoor rek moo ma ne damm nga aaya bi, te booba xikma bi ma Cheikh Moussa jox raw na loolu. Mu ne ma damm nga aaya yi, ma ne ko hee da ngaa juum, waxal ne tëb nga araf, da ngay wax tëb nga araf, bul wax damm nga aaya. Yow aaya xanaa xamul lim tekki, ayatullah kéemtaanu Yàlla moom laay wax ak yéen nii, tëb nga araf ngay wax, damm aaya amut, da ngay wax tëb nga araf. Fu ñu waroon wax cha nga indi fa da, araf laa tëb, waaye aaya laay wax ak yéen. Yal na Yàlla fay Cheikh Moussa. Aaya laay wax ak yéen, yéen aaya bi laay wax ak yéen. Aaya mooy kéemtaanu Yàlla. Gars yi xamuñ tus. Barke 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 borom daal. Cheikh Moussa mu ne ñoo jàng waaye maa dégg, yéen yax rek ngeen jàng. Alaaji Ibrahima yéen leen ma yax yi, ma tojal leen yax yi, ngeen mucc, ngeen mucc, ngeen mucc yokkul. Yàlla Yàlla fay ko mbiram mi day gën di yokk rek te du am fu mu barke borom daal. Ma ne leen Yàlla wax leen ci alquran, nga ne ki koy wax kan la? Ma ne ko alquran la ñuy delluwaat, moo ko wax. Yàlla wax na ci alquran, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, jóg leen uti wasila bu leen indi ba ngeen agsi ci man. Fu ma dem nag waa jàng ubbi paas yi def lu mel nii nag, su ma waxee rek day laal benn tomb, laaya bi ñëw. Ma ne Yàlla wax na ci alquran ne yéen ñi gëm Yàlla te ragal Yàlla, jóg leen uti wasila bu leen indi ba ngeen agsi ci man. Mu laal benn tomb, laaya bi ñëw. Mu ne yéen wasila googu da ngeen koy tekkee nit, wasila googu de alquran, wasila googu de jëf ju baax. Delluwaat ko micro. Ma ne ko noonu ngeen ko firi? Ma ne ko ma nee na firi bi rafet na waaye saayir la. Mu ne ma ah? Ma ne ko waaw. Déglul de, Kafaroo nga wax ne ñi amul sëriñ, ñi gëmut Yàlla ñoo wax ne nañ uuti sëriñ. Mu ne yéen amano mooy lan? Du mooy gëm. Lan mooy tegtale ngëm? Kii julli di woor di génn asaka di aj Màkka. Moo tax ki wax ne soo duggee ci diina, sooy julli di woor rek sa lislaam mat na, matul. Aaya bi moo ko dàq, aaya bii moo ko dàq. Billaahi wallaahi taala.
Dëgg la, ñaan Yàlla.
Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla la wax. Àgg nag ci gëm Yàlla dafa am dayo, te ragal Yàlla mooy boo weetee def lu baax, wettali ko def lu xam nga loolu yomb ci jullit. Mu ne ñi agsi te dayo bii, dem leen uuti nag ku leen indi ba ngeen agsi ci man. Te nit ku baax nag mu ne man de jàngoon naa Alquran, waaye laaye bii niñ ko firee nii xamee ma ko noonu. Ma ne ko nii la amee nag. École boobu ku ci dugg yeewu, billaahi wallaahi taala. Yéen ñi gëm Yàlla la wax de, jaratu tegtale leneen. Ñoo ñuy julli, moo ñuy xoor, moo ñuy gën asaka, moo ñuy aj Màkka, ju ñooñu la. Mu ne te ragal Yàlla, su ngeen wéetee def lu baax, su ngeen wéetee ko def lu baax. Xam nga loolu yombul. Ñi agsi ci dayo bi la waxu jullit kese, ki dem ci dayo bi ba nga xam ne ñëpp wax nañ ne ku baax la, mu tëdd ci ay téeréem, Yàlla ne ko joxal dem uti ko mel ni Cheikh Moussa. Soo ko amul doo jàll de, uti leen wasila. Ma ne hee, wax ngeen ne wasila mooy jëf ju baax. Ma ne ko wasila mooy yonent bi. Foofu nag lañ daanoo. Ñu ne waaw, wasila di mooy yonent bi. Ma ne wasila mooy saaba yi. Ñu ne waaw. Ma ne wasila mooy taabi oona yi. Mu ne wasila mooy taabi taabi oona yi. Wasila mooy xolamaa u diin. Foofu nag lañ daanoo. Xolamaa u diin nag mooy borom xam-xam yi yóbbu nit ci Yàlla. Sëriñ bu mën a doon ci àdduna, su la mën a yóbbu ci Yàlla sëriñ la, su la mënta yóbbu ci Yàlla du sëriñ, xarit nga am. Jàppal xarit fu la neex, waaye sëriñ daf la yóbbu ci Yàlla. Wax na ne suma taalibe du ma poñe mukk yowmal xiyaam, dinaa dekkil yoonu murid ba mel ni maa ko sos. Bii siyaare Cheikh Cheikh moom ñu koy wax, dinaa dekkil yoonu murid ba mel ni maa ko sos. Waaw, lu yoonu murid? Ay jullee yor tere di nga ñëw nga ñëw, loolu du dara ci yoonu murid.
Dëgg la.
Xaalima Jaxate Kala wala Maam Mor Anta Sali, su fekkoon téere la, Sëñ Tuubaa du oote. Xaali la woon. Su fekkoon xam nga dara, loolu mooy droit islamique. Ku jàng boo xam droit islamique yëpp, buur jël la nga di ko atte. Loolu la woon. Kon kooku jàng lu mu Sëñ Tuubaa fekkoon ni ci kayit yi du ñëw. Su fekkoon ci kayit si aadama mi du sukk ci ron kii mukk ci àdduna. Léegi nag Khaly Madiakhaté Kala wala Maam Mor Anta Sali, ku ko gënoon a jàng am na. Kon ku ne yoonu murit mooy jàng, bàyyi nga yoonu murit. Yoonu murit Cheikh Moussa ko sos. Moo tax mu ne yéen ñu ne du ma murit, yéen a nekkul murit. Jëfandikoo baat bu koowe sax, yéen a wax lu amut. Moom sañ naa waxee lu ne, waaye ñun loolu la ñuy wax. Yéen a wax lu amut. Man maay murit piir. Murit piir mooy ko àgg ci Yàlla te mën a àggale nit ci Yàlla. Sëriñ, sëriñ, sëriñ bu mënta àggale nit ci Yàlla, nu mu nekkee sëriñ? Man de xaw ma nu mu nekkee sëriñ. Ci lan? Ban sëriñ? Sëriñ Yàlla lañ koy soxlawoo, mu jàpp la ci loxo, tem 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 ba ne la Yàllaa ngi nii. Loolu la ñu daan wax, Yàllaa ngi nii, yonent baa ngi nii, loolu la doon wax. Kon léegi lu desati, wax bi jeex na tàkk. Mu wax lu doy waar nag, mu ne yéen da ngeen di wax ne, xam nga wax bu garaaw lañ doon wax, ñu bokk yéen wax bu doy waar lañ doon wax. Mu ne yéen da ngeen wax ne su ngeen di julli jarul ngeen jàpp, laab ngeen ba pare. Dañuy man di xam di tartari di dem. Ñooñu nag noté wax yooyu. Ma ne ko, mu ne yéen mos ngeen gis jullit buy julli te amul njàpp, dem di julliyaat, jullee bu muy baaxee, njàmm ñëw. Billaay wallaay taala. Ma ne ko Yàlla dafa wax ci Alquran yowmal qiyaama, sax aadama wax na ko léegi, amul soxla ci suñu alal yi ak suñu doom yi. Li mu am ci ñun soxla mooy xol bu set la am ci ñun soxla. Mu ne waaw. Ma ne ko saaba yi ñoom dañ matoon. Billaay bii wàccee dañ ñëw ci kanam yonent bi ne ko ñun de yow Yàlla yooyu ñu ci ñun dafa am lu ñu lay laaj. Gannaaw laa bu njàpp ak laa bu mën ñëw, soo tuuree ndox dafay laaj nga jàppaat, soo jàppee sëy dafay laaj da nga dem sanguwaat janaba.
Waaw, lii dañu dal, dañu dalaat. Saaba yi ko laaj de, ndax amul benn laab boo xam ne bu setee, buñ ci xesee set, dootuñ tilim? Gars yi xamuñ ne ndeke ñun li ñuy wax ndeki sax ak addis ñëw na ci. Mu ne yonent bi tontu leen wax ne ah kay, benn lumb mu ngi ci nit, bu setee ci moom léppam set na, bu tilimee ci moom léppam tilim na. Ma ne ko lumb googu la sëñ bi setal ci ñun. Kum setal ci ñun, soo jullee, soo jàppee, soo jàpp, jàpp nga. Waaye ak alaay wax ak yéen, waxuma ak yéen sharia. Lii hadis la de. Njàpp bu du toj fu mu ne? Du ci xol. Lu Alquran wax, seen bët yi gumba woon, seen xol yi ñooy gumba. Mu ne ma ah, sëñ bi day ñu topp Yàlla. Ñu ne léegi nag wird yi ñuy def loo nit ñi, wird yi fu mu sax ci dis l'islam? Yonent bi amul aslu ci islam, te wird bu karaw la ñuy wird, amul aslu ci l'islam. Ma ne man de gis naa laaya bu ko dëggal ci Alquran. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, gajabal laaya bi. Yàlla nee na walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Mu jël laaya bu tapp mu kii. Waaw, ma ne oo leen ma ci sama tur yi rafet yi, wirdu kenn mucc ci, yéen ñii toog sax mucc leen ci. Wirdu mooy lan? Lu dul oo Yàlla ci turam. Kii baat bu mu wax daf doon wax lu ma wax, su ma nekkee ko jànkat bu xañaanu, mu ne ma fii la ko Yàlla wax. Daf ne man Cheikh Moussa, su ma nekkee jànkat bu xañaanu, suma olof yii lu ma wax jànkat bu xañaanu bi ne ma fii la ko Alquran wax. Waaye am na ku mel ni Adama, am na ku mel ni Alaaji Mangaan. Léegi mu leer de, léegi mu leer de, léegi mu leer de, mu ngi bugg a leer de. Waaye lam ñu waxoon rek des na ci kanam tuuti, dama koy forcer. Billahi moo ko wax, des na ci kanam tuuti, dama koy forcer. Moo tax du kenn ci ñun de, déedéet, ŋaxal rek mu ne tëf. Moo ñu ko daan xam nga lu ñu naan wax, bu leen ragal Yàlla, wax leen ko rek. Seen làmmiñ a ngi noonu, seen gémmiñ a ngi mooy seen kanu. Kanu la wax, waxut fetel de. Seen làmmiñ a ngi mooy seen bal, seen taflit a ngi noonu mooy seen puudar. Mu defal ñu kadu bu neex, mu ne soo fetalee penku jam ku nekk ci xarfu. Fetel boobu neex naa fetalee de. Ak gis ngeen xale bu tuuti mooy jàpp mbooloo moo xam ne amul ab indil ko Cheikh Moussa fii ci daara. Kon la waxoon am na de, soo fetalee penku jam xarfu, fetel boobu lu neex la. Ma ne leen kon yéen wird bi suñ borom wax nañu ko, li des kay mooy xam ko. Xam nga lu leen réeral? Ne turu Yàlla yëpp rafet. Yow bul jàngal Yàlla wax, Yàlla dañuy jàngee ci moom wax. Su la Yàlla waxee ne oo leen ma ci sama tur yu rafet yi, yow lu tax nga ne turu Yàlla yëpp rafet? Bul jàngal Yàlla wax. Yàlla dañuy jàngee ci moom wax, mais duñ ko jàngal wax. Kii lii la def. Ñu ne wirdu yi nag ñuy jox nit ñi ñuy wirda, est-ce que yoon la? Def la jox la lim bi wala jox la lim bale, est-ce que yoon la? Ma ne man gis naa aaya bu dëggal ne yoon la. Mu ne ma ah, ma ne ko Yàlla dafa wax ci Alquran ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Ñu ne ah, mu ne waaye askurullah zikran kasiran, na ngeen ma tudd ak tudd lu bari. Ma ne ko sëñ bi taxaw leen nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga lu mu wax? Mu ne ñun suñ 50 at mooy benn fan ci fanu Yàlla yi, noonu la ñuy compter mbir yi. Suñ 50 at benn fan la ci fanu Yàlla yi. Léegi nag Yàlla wax nit waxatut oo leen ma ci suma tur yu rafet yi, tudd leen ma tudd bu amul ab, lu amul ab ak Yàlla kan moo ko mën? Moo tax Cheikh Moussa daf ñu daan doon nokk bi nu muy demee ak nu muy ñëwee, nokk bi nu muy demee ak nu muy ñëwee. Kii moo dégg Yàlla te dégg Alquranul Karim. Lii la def moom Cheikh Moussa Cissé. Pas-pas lii la def moom Cheikh Moussa Cissé. Kon kii ndax am na ku ko gën a rëy liggéey? Ndax am na ku ko gën a màgg liggéey? Ndax am na ku ko gën a koowee liggéey? Buñ complexe nañ sul mbubu Cheikh Moussa mu ne dang, waaye oto yi sax ñemewuñ ci def Cheikh Moussa. Keneen rek, kere yi keneen ay toog yàgg ma rus te billaay damay rus. Suma kër gis ngeen fa keneen, du ngeen ko gis. Man du ma rax, du ma rax Cheikh Moussa ak kenn.
Comme mën a nekk nag xormaal naa la, waaye Cheikh Moussa mooy cappacoole bi ci àdduna bi. Cheikh Modou daf maa laal lool bi dafa waxtaan ba nga xam ne fi ma toll mënatuma toog. Ñu am ku mel nii dam ñu daan wax ne sëriñ bi fu mu toll rek sëriñ sa taalibe ko fa yóbbu. Kenn du suñu sëriñ, kuñ wax ne suñu sëriñ la du suñu sëriñ. Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ, Sëñ Tuubaa di sëriñam, Sëñ Tuubaa yonent bi di sëriñam. Sëñ Tuubaa dafa mu bàyyi ñëpp ne yonent mooy sëriñam, ñu bàyyi ñëpp ni Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ, mu bàyyi ñëpp ni Sëñ Tuubaa mooy sëriñ. Comme mën a doon nag dinañ la ormal, waaye Sëñ Tuubaa rek, Cheikh Moussa rek muy Sëñ Tuubaa rek. Kooku du fi jógee ko moom rek la. Moo tax xale yi damaa dem ba yàgg ma bugg a mere ñenn ñi, ñu ne Cheikh Moussa du yonent, kilifa la. Ma ne yéen xam ngeen kilifa mooy digle kat rek, benn baat ngeen di wax firee ko ñaari wax. Ki toog Yàlla wax yu ko boppam, soo ko gëmee nangul, soo ko gëmul génnal. Dégg moo ko wax li Yàlla joxoon yonent yi la ma jox arfin bi arfin. Yow ngay doyee de kisi kisi du fees saako, doo ci mën a jëlee ay mbaam de, benn ngay am rek wala ak gan. Waaye naaf yi ñooy génnee mbir mi, naaf bi lañ dajale, nañ am fulla, nañ am fayda te talal te bu leen demati di waare nit ñi Yàlla ma bu leen waare ci nit ñi julli. Su fekkoon julli fii dina fees, nañ ñu julli ni ñuy jullee, waaye ni am nañ lu ñu waaraate, Yàlla lañu am, nañ ko waare nit ñi. Daf ne julli dama leen ciy fekk, moo tax du ma ci wax ak yéen, du ci wax ak ñun. Dafa fekk ñuy julli, suñ parents yi di julli, du ci wax ak ñun. Surprise bi la ñuy wax. Julli bu amul tawhid amul njëriñ, julli bu amul koor bu amul tawhid am koor bu amul tawhid amul njëriñ, koor bu amul génn bu amul génn bu amul tawhid amul njëriñ. Luy tawhid? Tawhid mooy àgg ci Yàlla, janoog sa borom, looluy tawhid, jeex na. Mu ne ma benn waay yëkkati loxo, mu ne baat bi gën a xaram nag te seen sëriñ bi jëfandikoo ko mooy gis Yàlla. Man nag du ma mer, ndax ku mer rek ñàkk. Moo tax ki ne su lay ñaan daa yàq. Ah, Cheikh Moussa de waxu ko si ginnaaw gannaaw Cheikh Moussa waxu ko ki ne su lay ñaan daa yàq. Ah, nit boo ko ne sa taalibe bi daa yàq rek, mooy yow da ngay yàq. Loolu la kii ko wax. Cheikh Moussa laa waxoon ba man benn séeréer bu ñuul kukk laa xaw ma tus ci waxu borom daaru rek, borom daaru fi jaar di wax. Fekkee dama yàq nañ ñëw ba ci kanam, danañ xam kii day yàq wala kii day defar, danañ xam ne kii day yàq wala kii day defar. Cheikh Moussa du ciw ne de, kum toog bu yàgg mu ne la waxal, kooku du ciw ne de. Ah, mën ngaa bañ nag sa wax bañ nag ni mu ci def, waaye bañ terewut Yàlla def li mu war a def. Aji ñaan du jëriñu mukk ci njëriñal ki mu dajal jamono, ndax soo waxee rek mu gaaral, waaye la nga koy gaaral ci moom la ne. Su lu baax nee ci lu baax ngay jox. Loolu la Cheikh Moussa dafa am wax boo xam ne Alquran daf koo wax, yonent bi firi ko, wax naa ko léegi. Sëñ Tuubaa nag moo firi tegtale ñooñu ñan la. Gaa yi nag dégguñ firi Sëñ Tuubaa. Yàlla dafa ci Alquran xol bu set, yonent bi ne benn lu mu ci bu xasee set ci moom set, léppam set na. Waaye ku bugg a am ndox mi nag fii ngay ñëw, ndox moom mooy meew mi ngay dégg, fii ngay ñëw. Waaye mu ne ci nopp lañ koy naanee nag, mu jëm ci xol bi, setal xol bi, jëm ci ruux bi, ruux bi mucc ci kanam borom. Li ma leen jox, li ma leen jox moo tax biñ ne Cheikh Moussa Cissé waxul ne daa yóbbu nit aljana. Bandam bi dama ko déglu barke démb rek, samay rongo yi woon. Ma ne nit ñi daal gaaw nañu réer mbir Cheikh Moussa. Waaye nag kuy jihaar dëgg-dëgg sa lekketu pepp lu ne ngay jàppee, loolu la de, loolu la de, loolu la de. Li ma leen jox, li ma leen jox, li ma leen jox, comme nekk ci moom aljanna. Li ma leen jox, comme nekk ci moom aljanna. Nañ fexe mu nekk fi rek, nañ fexe mu nekk fi rek. Jox naa leen loo xam ne ku ko yàqut jëriñoo ko. Wallaay loolu la ñu wax. Jox naa leen loo xam ne lu ko yàqut jëriñoo ko. Seen doom yi day ñu, seen waajur yi ñu ngi leen di dóor, lu nekk ñu ngi leen koy def, lu nekk ñu di leen koy wax. Waaye baax na, da ngeen xam ne yàqu ma damay defar. Ay waay borom yàqu ma damay defar. Waaye leer na de, leer na de, leer na de, leer na de. Su lay ñaan a gënoon a doyadi ci ay biir bokkam. Am na koo xam ne bu doon waare sax, xam nga lu mu doon waare, man la doon café.
Mu ne sëriñ bu mënta am saret. Yàlla Yàlla fay Cheikh Moussa. Cheikh Moussa laa leen ay woon taaram ak sigil bi mu sigil nit ñi ci kanamu suñ borom. Moo tax ay doomam sigi nañ, fu leen neex tàllal leen seen baat. Yéen seen waajur du sëriñu eskay, nekku leen sëriñu eskay, doom piir lañ. Lu tax doom piir lañ? Mu ne leen Nooheen amoon na doom Kanaan, doom ba def naa nga mu ne wa yéen lu tax su ngeen di nettali da ngeen di jël point faible bi te Alquran wax lépp? Du ngeen jël maam Ibrahima, doom bu mu am yonent la. Kookoy Cheikh Moussa, kookoy Cheikh Moussa. Ku nekk mat nga la nga nekk, moo ko wax joom bu ma jur, doom bu ma jur moo am barke. Wala duñ ko gëm. Lu ñu soxla ñun, lu ñu soxla laa wax, lu dul barke. Ku la xamal Yàlla, ku dajale mbooloo xamale leen Yàlla, dig leen aljanna, ndax nga ne ku dajale mbooloo laajoo leen dara, liggéey loo leen dara, ne leen dina baax, da ngeen am barke, duñ ko mës a gis. Moom ñëpp a yem, moom ñëpp a yem.
Seexu Suley doy na ma, doy loo naa ko. Maa ngi maa ndam yéemu leen, yéem naa ko.
Sëñ Modou am na lu mu wax de, mu ne dafa bëgg ñu leeral rek, waaye ñu wàññi nag parce que dafa am ñu ci nekk. Yaa ngi dégg, ñu demaat tuuti, Sëñ Tuubaa leeral leeral gu leer nañ, jël hadis bi, jël aaya bi ak hadis bi woy leen, parce que xol bu set xamuñu woon lu koy def. Lu mel ne lu mu bëgg ci nit, bu setee ci yow sa lépp set na, xamuñu woon fa kan la. Sëñ Tuubaa ne yam xoo bi ay ci téere bu ñu wax xol bu kaaw dañ ko koo bind rek, ndax war nañuy jooy nit Yàlla yi jiitu woon. Mu waxaale nit Yàlla yi li ñuy def, yam xoo bi ay neen xal bi rey nañ. Sëñ Modou ma ko jàngal, moo ma jàngal ay woy wi, su damee ci man waaye du ci moom. Yam bi aynil qalbi raynan qad yudannisu ma wal muxaasili an sawi najasaati ulaika al qawmi la yasqa jaalisuhum is yaksibul muridina saadati. Mu ne Sëriñ Tuubaa moo firi aaya bi ak hadis bi, mu ne nit Yàlla yii ma wax ne nga may laaj ndax war nañ leen jooy, war nañ leen jooy. Hadis bi rek laa ciy jël parce que lim nañu bari ne loolu war na leen jooy, boo teg loxoom ci dënnam ne man mii maa ngi leen di jooy, te jooy gi ma leen di jaay maa ngi ci yaakaar ngërmande Yàlla. Wax na loolu moom. Léegi nag dafa am lu ma ciy jël rek. Sëñ Tuubaa ne ñoom foo leen fekk dañuy raxas seen xol ak taalibe yi. Taalibe mooy utkat ci Yàlla. Dañuy raxas seen xol ak taalibe yi. Yàlla moo ne xol bu set la soxla. Aaya da nga koy déggee sababu nusuul, woy da nga koy déggee tarjumaan tàmbale woy. Loolu yëpp moo ñu ko jàngal. Mu ne Souleymane, aaya dafa am sababu nusool. Mu ne ko sëñ bi, man de xaw ma luy sababu nusool. Mu ne sababu nusool, aaya bi bi muy wàcc dafa am xew-xew bu xew, suñ borom wax ca atte leen, wala dara xewut suñ borom wax ca yooyu na aaya yooyu nag tudd na ma. Nee na lu mel ne kun fayakun, mu ne dara wàccut. Nan la ñu suñ borom noonu la ma ko jukkilee de. Mu ne loolu dara wàccut. Yàlla Yàlla fay si. Mu ne aaya bu mel ni huwa wal awwal wal aaxir wa zaahir wa baatin, mu ne benn aaya wàccut, amul sababu nuzuul. Xanaa jàngkat da ngeen kii fu mu jàngee. Damaa atti ci atti sharia, ma ne leen jigéen mën ngaa takk doom ji, takk yaay ji. Ay yow foo jàngee sharia boobu? Ma ne waxuma aada de, waxuma leen aada de, dama leen wax fi ma jàngee pour ngeen xam. Fiq xam naa ko xam boo xam ne mënoo ko wax nit. Billaahi wallaahi taala. Dafa am benn waay bu oote woo rububiya, xutbu sama. Ñu laaj ko ne ko nguunu ngaan, nguunu ngaan, gis nga kii boobu ci man dara. Te noonu la def ñëpp nag, ku ne soo waxee da ngay wax ne moom yow lay xool. Maa ngi toog ci télé bi di ko seetaan. Waa ji ne Baye Niass nee na képp koo xam ne mën ngaa atte, képp koo xam ne xutbu samaan nga, mën ngaa atte Alquran wax ko ba mu leer nañ, lu du caag nga mën a jàpp. Mu ne Baye Niass mu la wax ci xutbu samaan. Mu ne ko léegi nag yow nguunu ngaana laa lay laaj, du góor du jigéen, ci atti sharia dana doon wala du doon?
Waa ji ne ngunu ngaana du góor du jigéen, du doon. Cheikh Moussa def ma ni ci kaw la bi ma toog di ko seetaan, ni ma ngunu ngaana dana doon. Waa ji ne ko de Xalil wax na, mu ne Xalil mën naa réer, Xalil mën naa réer. Fi ma toog Yàlla xamal na ma ne ngunu ngaana mën naa doon. Dafa pare rek ma ne gars yi ñëw leen, ñëw leen. Cheikh Moussa mooy xutbu samaan, xamal na ma ngunu ngaana nu muy doon, du góor du jigéen. Xam nga nu ñuy def? Dañuy dem ca kanam ga, ca kanam ga lañuy dem. Su fekkee fekk nañ ñu taxaw xaw a niroo góor, ñu atte ko góor. Su fekkee pax kese la, deful dara, ñu atte ko jigéen. Oustaz bi, suma oustaz Diouf, Yàlla dafa def mu sori ci téere yi lool. Ma yore ko oustaz, toj naa réew mi de. Mu ne ma boo tëjee réew mi, ma ne ko dama Cheikh Moussa dama sol ma firi, ma firi, ma firi, ma firi ci sharia, ma firi leen ngunu ngaana. Benn waay bu ñu ko doon laaj te mu ne xutbu samaan la, gars yi ne ko doo xutbu samaan, firil ngunu ngaana. Moom mënu koo firi, ma firi ko ngunu ngaana. Mu ne ma noo ko firee? Ma wax ko ko, mu ne ma Xalil loolu la wax. Oustaz ni ma Xalil loolu la, sëñ bi Xalil loolu la wax de. Ma ne ko ah? Mu ne ma Xalil la wax. Ma ne ko Cheikh Moussa amati na ndam ca digg àdduna. Ki day moromi kenn, du moromi kenn ku nekk ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa la doon hii ha seexal nit, jàngut, xamut dara, nga sol ko Yàlla ba mu fees del. Soo ko demee ci këri diine yi, soo leen ko waxee ñu ne amut. Ñenn ñi sax ci suñ biir dañuy wax ne sëriñ bu jàngut, sëriñ bu jàngut. Mu ne Cheikh Moussa ngeen di saboté, du man. Cheikh Moussa ngeen di saboté de. Waaye nag amul borom téere bu may toogal te yeewu ma la. Keroog ba ma jógee ko foofu ñëw, borom téere bu ma dajal yeewu naa. Borom jaamal, borom jaamal laa wax, ñu ne ko sëñ Modou Jaamal dafa jàng bu jàng fu dara ñëwut. Loolu lañu xam. Ma sëñ Bay nag ñu waajoon pour ciise ciise yi ñu dajale leen. Lu tax ñuy annoncé wër daaru yëpp ak lu wër daaru te duñ tudd daaru, te ñoom ñëpp benn ciise la. Sëñ Bay ne ma seytaane ci dugg. Lii Cheikh Moussa di oote na gaa yi dem wax leen ne newuñ ci tus, te ñoom itamit laajte wuñ, loolu rek a tax ñu maandu, waxuñ dara la waaye dañ maandu. Mu ne ma nañ ko defar. Diggante bi nag sëñ Bay génne àdduna. Mu ne suma xel génn ci fas wi Cheikh Moussa jox ma, ma di ko defar Kaolack. Fi ma koy defar rek fekk fa góor gu am dara. Ma ne waaw, kii kan la? Mu nga ki may defar ni ma kii mooy borom jàmm. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Ma ne ko Cissé la sant. Ma dem jënd boisson bu bari indi ko. Ma ne ko xam nga li tax ma leen jox? Ma ne ko Cissé bi mu ne ku ñu wax Cheikh Moussa Cissé moom ma defar. Mu naan waa ji jël ba taajal ko fa. Ma ne ko sëñ bi, ñun dañ doon waaj pour ñëw foofu. Yéen dañu gis da ngeen annoncé ba ñëpp nag daal du ngeen ko tudd. Cissé Cissé yëpp noonu la ñuy def. Léegi sëñ bi, Cheikh Moussa xam naa xamoo mbiram de. Mu ne ma déedéet, wax dëgg Yàlla mbiram umpale na ma. Wax ma ngor, mu ne ma mbiram umpale na ma. Ma ne ko damaa bëggoon mu leeral tey su fekkee neex na la. Mu ne ma bisimila, bisimila. Ma ne ko yéen Yàlla dafa daf leen jox ndam ci Saalum, kii fees del ak alquran, di jàngal ni alquran, di wàcce alquran muy waxu Yàlla. Kii di jël jëmu Yàlla di ko tegtal ni ñu feesal ko del ci réew mi. Ñaar yi bu ñu yëgoo rek mbir mi sotti. Mu ne ma ne ko bu yëgoo mbir mi sotti. Yëgoo leen. Damaa bëgg nag lu ma la wax nga xool aaya bu ci nekkul nga ne ma nekku ci, bu ci nekkul nga ne ma nekku ci. Ba kon tey Ibaadu Rahmaan rek loolu laa waxtaan ak moom. Ibaadu Rahmaan ñu ne ma gis Yàlla, gis Yàlla agsi naa ko góor gi. Xam Yàlla moom laaya ba ne laa ko jox, mu ne ma jàng naa ko, waaye ni ñu koy xamee laa xamagul lan la. Ma ne ko Yàlla moo ne nañ ko fàttali. Mu ne ma jàng naa aaya fàttali ko, waaye xamuma woon ne lan la. Ma ne ko loolu laay wax, fàttali ko loo xamoon ne moom Souleymane wax nga dëgg, Souleymane wax nga dëgg de. Ki koy fàttali mooy kan? Ma ne ko wasila bi. Mu ne ma alxuraan laa ko tegoon. Ma ne ko de yonent bi mooy wasila. Mu ne ma waaw. Ma ne ko saaba yi ñooy wasila. Mu ne waaw. Ma ne ko taabi'uuna ñooy wasila. Mu ne ma. Ma ne ko xulamaa yi ñooy wasila. Ci gàttal ndeysaan dem mu yàgg mu dajale téere bi mu yoroon, mu ne ko kii mooy Cheikh Moussa. Mu ne moom Cheikh Moussa alquran la, ñëwal fa ma ànd ak moom ñëw daaru. Booba ba tey jógatul daaru. Mu ne ma alquran la, ma yëndal ko nag weeru koor boo xam ne gaa yi wóor Ma ne ko lu mu wax? Mu ne loolu saayir ngeen fi, lii mooy baatin. Paa bi dafa mujj kole ma. Ma ne ko njame nga gis de. Mu ne ma Cheikh Moussa moo defar ku mel nii, jàngul, xamul dara, te lu mu wax Alquran feeñal ko. Acca nañ leen. Ma ànd ak moom ñëw. Booba ba tey tardé daaru, daaru rek. Nee na li mu yëg daaru fii rek la ko yëgee. Barke démb rek la fi yëgee ko. Waaye ci si yi Yàlla dafa leen may ñaar, buur ak sëriñ. Loolu la leen am, loolu la leen Yàlla defal. Cheikh Moussa mooy jàngal. Xam nga dañ ne dafa am loo xam su ma koy wax sax dañu wax ne sëñ bi waxu ko. Waaye yéen itam yonent soo génnee léegi gan mën naa ñëw ci man, waxu ko. Bu set gan ñëw ci man te du ma ko denc, ku ñëw ma jox la. Mën naa wax loo fekkee wut de. Te ragal Yàlla lu baax la. Ragal Yàlla baax na de. Ragal Yàlla du daw ko ni ngay dawee yii, déedéet. Ragal Yàlla da ngay bàyyi sa xel dal. Ah, amaan na mooy maandu te ah, amaan na gannaaw waxul ko nga ne amaan na. Yaa ngi dégg? Kon nag Cheikh Moussa Cissé def lu rëy lii, ñu ne ma nag gis Yàlla bi nag mooy lan? Am na ñu àgg sax ba ci ne Yàlla du ko gis. Man ko war lay ko lañ mënul rek, moo tax ñu ne Yàlla du ko gis. Waaye moom koy mu ngi ne dal. Ibaadu Rahmaan yi ne ma Yàlla bi sëriñ bi di wane nu mu koy wane, Moussa déglu la bala ngay dem ci suratul Ahraaf. Yonent Yàlla Moussa dafa wax ne Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko mënoo maa gis, waaye xoolal ci dëgg, bu saxee place am da nga ma gis, bu saxul place am da nga ma gis. Souleymane, dégg nga laaya ba muy jeexal, falammaa tajallaa rabbuhu dakkat la wax de, ba doj wa ba mu feeñee ca doj wa dafa teg tasaare. Mais seen sëriñ bi gisul tus, yonent la te gisul. Ah, sama say gay ma ne ko yéen du ngeen jàngaat beneen aaya? Foofu nag lañ daanoo. Ñu ne ma ban aaya? Gis nga Alquran fii yaa ngi koy firee benn aaya di ngal-ngali di dem, da ngay daanu. Da ngay jël aaya boole koog aaya. Aaya boo gis dafa am aaya bu ko dëggal wala am aaya bu ca dindi dara. Daf koy dëggal wala mu dàq ca dara. Laaya Alquran ba Alquran jeex noonu lay def. Moo ma ko wax. Te ma ko càmbaree loolu laa gis. Aaya bi day dëggal aaya bi wala aaya bi ñëw dàq aaya bi. Noonu la ba téere bi jeex. Lan mooy dàq? Bi mu la teree naan sàngara lu mu wax? Mu demaat ba ca kanam mu ne déet, soo buggee dee ci mar, mu ne naanal. Ah, moo tax mu ne loolu du jaamu Yàlla, loolu du jaamu Yàlla. Gars yi nag yéen a koy layee lu ne, waaye maa ngi yéen dañuy xeex. Barke borom daaru. Waxu Cheikh Moussa ku ko dindi suma dënn ak sa dënn rek, fu mu yem neex, fu mu yem neex laa wax. Su ngeen xamee sharia dem leen ca àll, ñu oote ñu sharia. Yaa ngi dégg? Mu ne
gis Yàlla bi.
Gis suñ borom amul. Ma ne ko hee, mu ne ma ne ko da nga koo firee benn aaya, doo indi beneen aaya. Mbooloo mi yëpp kat ci ku nekk mu daay bii. Xëy waaye booba du ku nekk mu daay de, ku nekk daaru la, laxasoo yonent bi. Barke borom daaru. Mu ne ma salay lan la? Ma ne ko yonent Yàlla Moussa mi nga dàqee gis Yàlla, ci laa lay saxalee gis Yàlla. Yonent Yàlla Moussa bi mu bay ko ci yonent Yàlla Shuayb, dafa ànd ak mbooloom. Oustaz nee naa ko na gaaw jàng ko mu mokk, na gaaw jàng ko mu mokk, ma mokkal lépp. Lu ma wàccee la dama ko wax ne jàng ko gaaw. Bi mu demee ci yonent Yàlla Shuayb, bi muy ñibbisi, indaale as ndawam ak ay doomam ak ay gàtt tuuti wala ay gàttam, loolu lay maandu tey. Yàlla daf koo dab ak lëndëm ak sedd bu metti. Bi mu demee ne dafa seen lumière, waaye waxul lumière ne hee seen naa safara, man de gis naa safara. May leen ne yéen samay ni ma dem ci safara gale indi fa lu dindi suñu sedd bii, wala ma indi fa aw lay bu leer. Ma ne ko déglu leen ma de, bu ne yow rek la ñuy déglu, mu topp aaya bi génn. Li ma ci intéressé te nangu koo wax, bi mu sumee dàllam yi.
Leen arab inna nii ana Allah, man mii maa Yàlla, man kenn laa. Yéen mbooloo mi, su ma jógoon ne la may diw, da ngeen ma xam sakantuma ko mel ni Yàlla maay sa borom xemu ci la defal ko fanaa. Laa ilaha illa ana, man maay Yàlla. Xamal ne dara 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 ne ko fi ko man Yàlla. Ma ne ko yéen da ngeen jàng waaye xamu leen dara. Li ngeen di wax ko fi nii nag, mu door ko wax fa'buduni aqimu salaat, mu door ko wax loolu. Kon ku ne gisul Yàlla, gaa yi sëgg. A jàngkat soriwul, soo ko waxee laaya bu sut aayam rek mu sëgg. Am bu gisatut benn rek du tontu. Lu muy tontu dafa am lu muy tontu. Ñoom ñëpp ñu sëgg, kenn dematul fenn. Ñoo xam ne nag lii du caaxaan, dëgg la. Ma ne yéen xanaa jàngu leen, su ngeen bëggee xam Yàlla da ngeen xool ci lim bi. Mu ne ah kay, loolu kay jàng nañ ko. Waaye sëñ bi, loolu mooy xool asamaan si, mooy xool jant bi, mooy xool weer bi. Ma ne hee, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Su ngeen bëggee xam Yàlla, xool leen ci liñ bind la wax. Te ku dul Yàlla rek luñ bind la, te liñ bind yëpp nit mooy kilifa gi. Yéen jàng ngeen ci Alquran bu Yàlla wax ne bind naa asamaan mu gën a rafet, wala ma bind suuf mu gën a rafet, wala ma bind jant mu gën a rafet? Mu ne ma déedéet, waaye laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Loolu laa ci bëgg ci aaya bi. Jàng bind naa doomu aadama ci bind mi gën a rafet. Yow doomu aadama nga bàyyi sa bopp di xool asamaan, di xool jant bi, xoolal mbir mi ci yow. Moo tax Alquran ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Mbir mi seet ci seen bopp. Laaya laaya laay toflanteel. Sooy waxtaan ci julli, indil aaya julli yi, ñooñu dégg julli. Sooy waxtaan ci koor, indil aaya koor yi, ñooñu dégg loolu. Sooy waxtaan ci tasawuf, indil tasawuf bay sharia. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah. Jame door